Ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi?
Bul fàttee abonné.
Ci kon nin ci taxaw woon daaw ak daawaati jéeg, yal na Yàlla may ñu yàgg cee taxaw, te luñ ci taxawee yal na ko nangu. Mbokk yi, ñoo ngi soññ suñ bopp, di soññi mbokk jullit yépp ci ngëneelug àjjuma ak tey jii. Jullit bu mu raw, yaa ngi koy séentuwaat déwén, te déwén kumpa la. Kon àjjuma ak tey jii àjjuma ak profito la. Kenn ku ne li nga man ci àjjuma gi ci jaamu Yàlla ak àjjuma yépp, rawatina ak bii di mujj ci rajab, nañ ci góorgóorlu lu nu man ci ay salaatu ala nabi, duy ko ay istixfaar ba mu fees, joxub yóbbal mu yóbbal ñu ko ca asamaan. Mbokk yi, ñu ngi julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, xaritu bi Yàlla di soppeem. Yonent boobee alayhi salaatu wassalaam la Yàlla mayoon ci weer wii di rajab, tolloog bisub bi nuy màggal Seex Muhammadinil Fadil radiyallahu anhu wa arda. Bis boobee ñaari xew-xew la ci lislaam am, mooy ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yéeg ci invitation bu ko borom bi invité asamaan, waaye ci la Seex Muhammadinil Fadil jóge ci aalamul arwaax doon ñëw ci kaw suuf. Kii di yéeg di dem, kii di wàcc. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ban màng lépp. Mbokk yi, bind bi ni laayante biir mooy bindub gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon fii ci suuf dem asamaan. Gàddaay buñ ko waxee mooy tukkib suuf, tukki gu bàyyi ko ci suuf boo xamante ni mu ngi déparé Makka, teere ji dëkk bu ñuy wax Palestine, ci baytul maqdis, ñu naan ko Xuds. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu nee gàddaay mooy kon tukki bu bàyyi ko ci suuf jeexe ci suuf. Tukki boobee nag Yàlla da ko amal ay sabab, daa am lu xewoon ba tax Yàlla amal tukkib asamaan ak suuf. Sabab bi xew mooy jaam bu Yàlla gërëm te bëgg ko lool moo jaaxle ci kaw suuf lool te jaaxle ci waa suuf, dem ba xajootut ci kaw suuf ndax jaaxle. Borom bi ni ko dinaa la invité, bu la waa suuf xamul sa daraja, ñun waa asamaan xam nañ yaay kan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi yonent bi tollee ci Xadijatu génn àdduna, muy jooy Xadija ndax ndimbal lim ko féete woon ci biir noppeegut ci weer yu néew, baayam bi taxoon ñépp wekk ko ba kenn ñemewut a dal ci kawam, muy Abu Talib, Yàlla jëlaat Abu Talib ci même at mi. Mu ngi jooy Xadija pareegut, ñu jël Abu Talib ci wetam. Ngir lan? Bu fekk finance ki ko doon financé mooy Xadija, waaye bu fekkee ki ko doon protéger mooy kan? Abu Talib la ñëpp ragaloon, respecté ko yonent bi ba kuy ñëw xam nga ne boo bàyyee xel Abu Talib doo yegsi. Yàlla jël ñaar ñëpp. Yonent bi jóge Makka, waa Makka commencé profité ci kawam, bu dee julli ñu koy dóor, commencé dóor saxaaba yi di leen bunnu xataal. Yonent bi génn gàddaay ngir seeti beneen milieu bu gën a méngoo ak li muy def, dem Taïf. Bi mu demee Taïf ci kër ndijaayam, fekk fa la gën a mettee ci moom. Waa kër ndijaayam ges teeroo ko teerun woo xamante ni kenn du ko teeroo gor, wontu la ba koy teeroo ab yonent. Waa Taïf yebal dof yi ak jaam yi ak xale yi, jox leen ay doj yu mag, ay xeer. 10 fan yonent bi def na ko Taïf, fanaanut ci benn kër, ci mbedd rek la fanaan, te ci biir yi ndijaayam la dem. Waa kër baayam ñoo ko bund xataal muy Xurees. Mu dem Taïf ci ay ndijaayam, yaakaar ne xettali dana fa am, fekk Yàlla nga koy xaare foofu lu gën a piir ci natt. Bi mu demee Taïf, ñu koy sànni ay xeer, mu ànd nag benn dongaam di saxaaba di Zeyd ibnu Aarisa radiyallahu anhu. Zeyd ibnu Aarisa moo doon défendre jëmmam ji, di ko protéger jëmm yonent bi. Bu ndee sànni xeer, mu teg boppam nii, yonent bi nekk ci ginnaawam, xeer yi di dal ci kawam ba deret ji sëmb Zeyd ibnu Aarisa. Yonent bi jooy ndax deret ji nekk ci kaw Zeyd. Te Zeyd lan moo xew? Yonent bi ko gënal boppam. Na xeer yi di dal ci kawam, waaye na yonent bi mucc. Kenn du ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, kenn du saxaaba yi.
Bi mu duggee ci xunt bi moog yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jaan ji génnoon ci pax mi nar a matt yonent bi. Aboubacar gis na jaan ji te yonent bi gisul jaan ji. Aboubacar daa jël tànk bi dugal ci paxum jaan ji, ni jaan ji: boo dee jekkub tànk, boo dee jekkub tànk, tànk bi gën a yey ci jekku ko mooy tànk Aboubacar, waaye tànkub yonent bi jomb nga ko laal. Jox ko tànk bi, jaan ji di ko matt ba Aboubacar soppeeku. Kenn du saxaaba yi ridwanullahi alayhim, kenn du ñoom. Zayd ibn Haarisa keroog Taayif noonu la def, dafa exposé boppam, xeer yi di dal ci kawam, deret ji di ko sang, moom yëgul ne deret a ngi wadd, waaye yonent bi ñeewantu gi ak xol bu xol bi mu ngi jooy. Te bi mu nee Zayd randul, Zayd dafa bañ, ni ko dan laa xamul rek, waaye man mi la xam duma bàyyi benn xeer di dal ci sa kaw. Kenn du saxaaba yi. 10 fan mu ne dëkk ko mbedd, ci biti lay fanaan, te mooy ki Yàlla bind mu gënal ko ci kaw suuf. Yàlla nag situation yooyu moo tax mu ni ko: Sa xol naqari na lool, te waa suuf réere nañ la lool, kaay ma invité la asamaan.
Bul fàttee abonné.
Looloo waraloon mu woo ko mu dem asamaan ngir dalal am xelam. Mbokk yi, keroog Taïf ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane bind bu am solo. Keroog biñ koy sànni ay xeer ba Zeydu sonnee ba daanu, Zeydu dafa dem ba attanutul xeer yi mu daanu. Ndeysaan, am xeer wu ñëw dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu salaam ci jëwi, deret ji bas-basi, Zeydu jooy. Beneen xeer ñëwaat dal ci gémmiñ gi, pëñ bi fet. Zeydu jooy jooy lool, am na lu ko metti lool. Keroog ci la malaaka bi yor wàll jaww ji, yor montagne yi, ni ko: boo ma joxee ndigal ma boole ñaari montagne yi yépp dajaloo, ñu tañ ci waa Taayif yépp faatu bis ni ki tey, ñu lem suuf si indiwaat beneen suuf. Lan la wax malaaka ba? Dañu ko bul ko def mukk. Te pourtant jekku na leen de, ñoom ñu koy sànni xeer. Am na ndigalu bu digalee ñaari montagne yu dal seen kaw léegi dëkk ba jeex. Waaye lan la leen wax ci xol bu rafet bi, ci bëri yërmaane gi? Buur Yàlla baal ma leen fi rek ñu gudd fan. Amaana bu dul ñoom danañ jur ci seeni ndigg ñu la mën a gëm, man laa jaamu ba dëkk bi ëllëg mujj ci say loxo. Ixfir lahum fa innahum laa yaalamun la waxoon màkk. Fii nag dani Yàlla bàyyi leen, amaana dana génn min aslaabihim man yaabudu llaha laa yusrik bihi shay. Ba leen rek, amaana danañ juru ji ëllëg ku ma xam, ku la mën a jaamu ba suuf si mujj ci yow. Looloo dakkal keroog ñaari montagne ñëwuñu. Kii mooy Rasulullah. Mbokk yi, bi ñu jógee ci jafe-jafe yooyu nag la ko Yàlla woo asamaan. Keroog bi muy dem la Yàlla xool ñim gën a wóolu ci lim bind. Bu dee malaayika yi, kim ci gën a wóolu mooy Jibril. Bu dee daaba yi, li ñuy war, kim ci gën a wóolu mooy Alburaaq. Bu dee doomu aadama yi, kim ci gën a wóolu mooy Nabil Mustafa alayhi salaatu wassalaam. Ñett ñi Yàlla gën a wóolu la boole keroog benn guddi. Wax Jibril jëlil ma ko, wal Alburaax ni ko demal mu war la. Kan la Alburaax di war? Kin gën a wóolu ci lu Yàlla bind ci mbindéef. Kan moo koy jëli? Malaaka bi Yàlla gën a wóolu ci malaayika yi. Ban daaba? Daaba ji Yàlla gën a fonk ci daaba yi, tam gën a mën a sàmm kóllëre. Mbokk yi, ñun doomu aadama ñoo réere Rasulullah. Keroog Alburaaq bi mu yegsee, Jibril indi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a yéeg muy bajant. Jibril dañu ko ta'addabi, yarul, yarul amaama rasulik, yarul ci sa kanamu yonent, yow daaba ji. Daaba ji dañu ko bala mu maa yéeg dañuy tegante sart ma ak moom. Bu ma yéegee ba ma yóbbu ko fa mu jëm, bu ëllëgee na ma boole ci daaba yi àjjana yi, na ma garantil ni dinaa bokk ci daaba yi àjjana yi, ndax loola xam naa ne bu ko ñaanee boroomam, boroomam dana ko ci rus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ci kaw ndigal, ñoo ngi ñaan saa borom ba ëllëgee nga bokk ca. Mu doog a goor ca suuf, mu yéeg ca kaw. Mbokk yi, moom la Serigne Touba di wax ni guddi googu ñetti amin ñoo ànd: sural amini maal amini fawqal amini lil asfiyaa yi. Ñetti amin ñoo ànd: sural amini maal amini fawqal amin. Al amin gu njëkk di mooy Muhammadul amin, muy Rasulullah. Maal amin mooy Jibril. Fawqal amin ñu war ci kaw nag al amin muy alburaq. Ñetti amin ci biir bayit woowu te kenn bokkut ak moroomam la muy tekki.
Serigne Touba moo mën a bind ñetti amin te kenn bokkuta sa moroom la muy wax. Sural amini ma al amini fawqa al amini, waaye fu ñu jëm li lasfiya yi. Waaye bin Yàlla noonu la defee, waajal ko ci waajalunu daaba ak ku koy wéttali kun wóolu, waaye waajalaat ko ñani fekk ji. Yàlla wàcce mbooleem yonent yi nga xamante ni ay cadre lan, magi yonent yi, mu wàcce leen ñu taxaw Palestine di ko xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Palestine fekk na fa mboolem yonent yi ko jiitu woon. Bi mu ñëwee ana nun def? Qad qaddamuuhu iswaajahuuhu waxtaramuuhu zawi naqaa'i wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaa'i. Moo tax moom la sëriñ bi waxaat foofa tamit ci muqaddamatul amda: la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla. Ñun ñoo réere Rasulullah, ñun waa suuf, waaye yonent yi wàccoon keroog yépp danoo jug di ko teeru, di ko wormaal. Qad qaddamuuhu iswaajahuuhu waxtaramuuhu, ñoom ñëpp dañ ko doon wormaal. Ku ci soloon mbaxana simmi nga ko, ku ci soloon ni dàll simmi nga ko, di ko jox worma gi ko Yàlla jox. Te pourtant ñoom ñëpp ay yonenti lan yu ko jiitu, waaye xam na ni seenub sanga yegsi na. Lan moo ci des? Bi ñuy julli moom lañ def muy imam. Moo tax mun ko la anta imaamu rusli, yonent yëpp daje na nga nekk seen imam. La anta imaamu rusli qad jaa annahum, keroog la leen jiite ñoom ñëpp, julli ñaari ràkka jiite leen ko, ñu doog a jógee foofu na dem asamaan. Mbokk yi, waxtu waa ngi xocc, waxtu waa ngi xocc ci bind bi ñuy laayante biir, waaye nan bàyyi xel ni Yàlla fi mu teg Rasulullah, ay waay waay bu ko jaami xamoon ak ni mu bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni mu ko bëggee. Mbokk yi, bind bi ñu war a jël ca loola nag, dees na ca jël jàngat ci kon al isra wal mi'raj. Danañu jàngal ne yonent bi ku am wàccuwaay la ci boroomam, waaye ku am wàccuwaay la ci malaayika yi. Boobu bind nañ ko ci jël, xam ne yonent bi ku boroomam fonk la. Boroomam musu koo woowee yaa Muhammad. Baqara banaas yaa Muhammad amu ci. Te yonent bu ne nag woo na la sa tur directement. Yonent bu ne yaa Ibrahim, yaa Nuux, yaa Luut, waaye yaa Muhammad amut. Ngir wormaal jëmm joojee, ngir daraja jëm toll ci moom. Yaa ayuha rasulu, yaa ayuha nabiyu, waaye yaa Muhammad déedéet, kenn du Rasulullah. Mbokk yi, bind boobu lan war a njëkk a jàngat mooy wàccuwaay bi yonent bi am ci boroomam, waaye wàccuwaay bi mu am ci malaayika yi ba tax malaayika yi bëgg a tukkal adduna. Ñaareelu bind bi mooy jekku baale. Jekku baale, jekku mën a duma lool, baal ñi nga jekku. Feeñ na ci waa Taif, bu digaloon malaayika yi yor montagne ñu dal ko ci seen kaw, waaye daa jekku baale. Kon jullit bu ne war ngaa raxas sa xol, jéem cee roy yonent bi, jekku baale. Jekku baale, borom bi nee na ku dul baale duma la baal, ku dul baale duma la baal. Wal yaafu wal yasfahu alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum. Dee leen jéllale tey jéggale, xanaa bëggoo leen ma jéggal leen. Kon lan moo tax xanaa bëggoo leen ma jéggal leen? Kon ku dul jéllale doo jéggale, du la jéggal. Da ngay yor jikkoom ñëw fekk ko, làmboo jikkoom di ko ci roy, ñëw fekk ko mu fay la loola. Di baale tey jëllale, waaye lu ne nga topp ko, lu ne nga topp ko, di fayantoo ku ne. Boo dajanteeg borom bi bu fayantoo yow nga daanu. Te ku Yàlla jëllalewut nga weeru, ku Yàlla jëllalewut li ngay xëy di def nga weeru. Jëllale rek moo fi ne ak muur malaanum sutura. Kon Yàlla nan ko roy ci jikko yooya. Kon yonent bi jekku na baale, kon nan ko roy ci jekku baale. Mbokk yi, sun bind ñaareel, ñetteel, ñun jàngalekat yii di ay xutbakat ak jàngalekat yi ci min yi ci rajo yeeg télé yi ak jàngalekat yi ci biir daara yi. Beneen bind bi, ñetteelu bind bi, ñun ñoo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee asamaan, Yàlla da koo wan ay góor yu yor ay siso di ko siso seen tuñ yi, di ko dagg ci seen tuñ yi, di ko yor ci xali sawara yi, di ko dagg ci seen tuñ yi.
Mu laaj Jibril: ñii ñana? Mu ni ko ñii ñu doon ñi doon waaraate àdduna, daan jàngale sam njàngale mi, waaye daawuñu ci jëfe dara. Lin daan wax nit ñi ak li ñuy def bokkut. Kon taxaw ci minbar taxut a mucc, ndax li ngay wax ci minbar bi yow yaa nga ca. Nekk ci rajo bi taxut a dem, ndax li ngay wax ci rajo ba yaa nga ca. Nekk ci télé bi taxut a dem, ndax li ngay wax ci télé ba yaa nga ca. Mu ni ko ñii mooy ñi daan gindi nit ñi, doon lakk seen bopp. Jikkoy sondeel lan yoroon, danañ leeral ñépp, waaye nag dañuy seey ci seen kaw. Kon musiba ngoog. Kon yor baatu lislaam taxut a jàll. Baatu lislaam da ngay jëfe jikkoy lislaam. Mu ni ko kon ñooña mooy ñetteelu bind bi ñu ciy jànge, mooy danse bi nekk ci jàngal ay nit ban gindeeku tam leer ni la gindeekoo goo di jàngal nit ñi ñuy tegu ci yoon te yaa gën a dëng xala. Kooko foofu lay mujj ci ëllëg mara day taali. Alladina ya'muruna naasa bil birri wa yansawna anfusahum, loolu la ko wax. Ñeenteelu bind bi, mbokk yi, fi nii daane la suñ kaddu te tey jii nag mu yaatu lool, ñu yombal ko lool. Ñeenteelu bind bi ñuy jëlee ci tukki bi yonent bi tukki woon, sun borom ubbil na ko benn appartement, mu fekk fa ñoo xamante ni dañuy sisu seen kanam yi, dañuy xusi seen kanam yi ci ay we yoo xamante ni ci përëm lañ ko defaree, we yu ñaw yu ñu defaree ci përëm, ñu koy xusi seen kanam yi, kanam yi nàcc bay bas-basi. Mu laaj Jibril ni ko: waa ñii ñana di xusi seen bopp te sañu ñoo bañ? Mu ni ko ñii mooy ñi daan jëw seen moroomi nawle, ñii ñooy jëwkat yi. Képp ku nekk àdduna di jëw te koo bàyyi, boo ñëwee fii la la Yàlla y dugal, fii mooy seen appartement. Jëwkat yaa ngoog. Uqubata alladina yaxtaabuuna annaas, muy jëwkat yi, jëwkat yi. Mbokk yi, kon ñeenti bind ñëw na ci. Kon bind bu njëkk bi, wàccuwaay bi mu am ci boroomam. Bindub ñaareel bi, jekku baale. Bindub ñetteel bi, di jàngale diine, waaye nga njëkke sa bopp. Bala ngaa génn ci mbedd mi, njëkk a jàngal sa bopp. Bala ngaa waar mbooloo mi, njëkk a waar sa bopp. Waaye ñeenteelu bind bi mooy danger gi nekk ci jëw ak jëwkat yi, fan la ñuy mujj ëllëg. Mbokk yi, bind yii la ñuy jël ci al isra wal mi'raj. Man ak ñun ak ñi fi teew ak ñiy teew feneen, ñun ñëpp nañ xam ni lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko, borom bi moo ko ko wan. Cinquième appartement ba nag, ku ñibbi na nga ko yóbbaale ci waa kër ga, tan laayante biir ko ñi nu yor. Cinquième appartement ba, bi mu ñëwee la koy wax Fatima doomam. Cinquième appartement ba, ay jigéeni kese la fa fekk, ñu fees fa dell. Mu ni waa fii ay na rijal, sawara si moom ana góor ñi? Ñun ko sawara si de ay jigéen ñoo fi ëpp. Mu ne gis na 40 jigéen doo ko gis benn góor. 40 jigéen, appartement bu mu ubbi dana ci gis 40 jigéen, fekk fa benn góor. Bu ubbi waatee beneen naka noona, góor ña néew fa lool, jigéen ña bari fa. Mu laaj Jibril ni ko waa lan moo tax jigéen ñi bari lool, góor ñi néew? Mu ni ko jigéen ñi ngi fi gis ñépp sakk jëfa leen fi indi. Seeni borom kër ya leen yoroon lan doon wax: defaloo ma dara, yoroo ma, defaloo ma tus, yoroo ma benn yorin. Te la ñuy wax wóor na leen ni defal nañ leen, yor nañ leen. Sakk jëf gën doon sakk jëf ci seeni làmmiñ, moom la leen Yàlla bere fii. Bind booba kon ñun ñépp nan ko laa biiree ñi nu yor, nan ko laayante biir ñi nu yor. Fatima ca la ko wax ni ko nag kon ñun nan defaraat sunub toogaay. Mu ni ko donte maa la jur sax, Xadija di sa ndey di gën gi jigéen, may sa baay di gën gi góor, boo dee yëjji alin te doo wax ci alin ay baax baaxam, waaye nga koy yëjji fee rek ngay mujj yaag ñële rek yéen a yem. Fatima laa wax de, bint Rasulullah. Kon mbokk yi, bind yaa ngoog. Jàngatun woon al isra wal mi'raj ngir kéemaan, waaye dañ koo jàngat ngir jël ci ay bind. Kenn ku ne bind bi nga ci am nga jël ko, ma jël li ma ci am, keneen jël lim ci am, waaye kenn du Rasulullah. Tawil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'dain tudirru bina qabla alwusuli lana ya Allahu ya Allah, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahra ya Allah, wa afatin aahatin maqussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya Allah. Bur Yàlla yaa.